Yéen a ngi am jàmm, maa ngi leen di siyaar. Yéen ñiy ñaan invitation Abba Show. Abba Show émission la, mais spectacle la. Da ngay gis xale bu ñëw Abba Show mel ku jënd billet te dañ laa may invitation. Xanaa du ngeen xool spectacle yi am à l'étranger? Da ngay gis ku def meilleur spectacle, gars yi dañuy jug. Humoriste bi dafa soxla seen appui. Ku def meilleur spectacle, gars yi dañuy jug tàcc ko, mu am standing ovation, tàcc ko, yuuxu ko. Mais da ngay gis ku ñëw teg la ay tànkam di jaay invitation d'honneur, te loolu amu fa. Yéen ñëpp invitation simple ngeen am. Ñëw leen ñu kaf, ñëw leen ñu reetaan. Ku am fulla toogal sa kër. Ñi nga xam ne dañoo bëgg reetaan, ñooñu la ñu woo. Bu fa ñëw di fas sa kanam wala nga fa ñëw di ñàngal, ay ñëw di fa jaay damaa rafet rek, damaa toogal sa kër. Le spectacle la ñuy def, kaf ak ree, appuyer leen ñu yokk ñu doole, di ñu yuuxu, di ñu kii. Ku def meilleur spectacle, ñu jug tàccu la, fëgg table yi, fëgg siège yi. Loolu moo ci neex. Te bu benn xale ñëw, xale yi nañ toog. La ñu fay wax mën na nekk ay wax yu fort pour xale yi. Xale yi am nañ seen spectacle bopp. Mois de décembre, show des enfants day ñëw. Bu benn xale ñëw ci salle bi 20 heures, comme fa fekkul nga toog sa kër. Just for You, Blue Saxo, Cices, Fun City, fu ne ñu jaar fa, ñu naan ñu ñàkk fay dañu ba tey réew mi gëm ñu, jox ñu bopp, ñuy xaxataayloo. Ku bëgg retaan ci ñun ngay ñëw, ngeen bëgg ko yàq. Maquillage bu bari duggul, noir fumé duggul, ongle boo defee ay ongle dugg. Maa ko wax, iñaan ci bëgg a dugg, maa tey. Dégg nga, ah, yéen xale yu góor yi, nœud papillon duggul, cravate duggul, ay chemise tëj ko ni ba seere, ñooñu da leen empêché ñu reetaan. Ñëw leen xaqataay, déranger leen, ñu xaar leen pare, ranger waat, am nañ temps. Ñëw leen, waaye place amatul, invitation yi jeex na. Mënuma am ci yow leen lu ma neex de, du ma bàyyi appartement meublé yi de. Waaw, man nañ bind ba dagg, nañu bind ba seen xol sedd. Meublé suba, meublé ngoon. Yow comme mënuma am ci yow, yow lekk gu waaw, ok, yow yaa xam sa problème la, yow amoo jom, parce que yow yaa amul jom. Parce que xam nga ki nga am nag, xam nga ni dara mënul tax ma changé. Yaa xam loolu sa problème la, du ma changé.
Sa alal la fay
Maa ak sama doole.